Léegi mbokk mi, maa ngi jaajëfal kilifa yi wax yépp, mais man ba léegi maa ngi xaar bu fekkee di nga ma mën a indil fu Yàlla defee ne lii, fu Yàlla waxee ne lii problème la, wala fu yonent bi waxee ne lii problème la. Xam nga ci diine la ñuy wax. Ci diine amoo droit ñëw di rëyal dara te fekk Yàlla rëyalu ko. Amoo droit ñëw di ñaawlu dara te fekk Yàlla ñaawluwu ko. Soo ma mënee dimbale, indil ma fenn fu Yàlla waxee ne, déglul bu baax sama question nag pour nga bañ a def amalgame. Et maa ngi lay préciser ne je suis très vigilant et très lucide. Boo jéemee déplacer curseur bi, xamal ne maa ngi lay topp. Question bi mooy indil ma fenn fu Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen kawe, amul kenn ku leen di kawe, wala fu yonentu waxee ne yonent yi kenn du leen kawe. Lii mooy sama question, maa ngi xaar. Boo ko indee boobaa képp ku waxati ne, xaar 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 ma daaneel. Soo ko indee boobaa képp ku waxati ne moom moo kawe yonent yi wala moom moo kawe nangam, ñu xam ne wax na lu uuteeg li Yàlla wax ak lu yonent bi wax. Su fekkee indiwoo ko nag, yow soo ko waxee di ko réyal, di ko ñaawloo ko jooy, bu la neexee wax dëgg Yàlla ñu xam ne métti na la torop, waaye yow la métti, méttiwul Yàlla, méttiwul yonent bi. Jërëjëf, maa ngi xaar sa réponse.
Waaw, macha Allah, li nga la am na solo. Man li ma jaaxal ma xam nga li ma jaaxal, xam nga sànq da ngeen ne kata ba muy bind, fan la ko suñu borom bind? Waaw, bu dee wax tamit la, fan la ko wax? Donc suñu borom ay waxam dañ koy fekk ci Alxuraan ak xadis.
Tontu li la Cheikh Baye laaj moo gën nga ñëwaat di ko posé waat question. Tontu li la laaj te bàyyi question bi ngay posé.
Non, laaj boobu laa fi Mu ñëw fekk ko fi këf débat bi.
xadis wala alxuraan ba tere la Cheikh Baye laaj.
Non, dafa ndànk, dafa ndànk. Laaj boobu laa laajoon Cheikh docteur kii Khadim Bousso, mu wàcc léegi mu këf débat bi, jaxase affaire yi. Saa yi moom mënuloon ko sama maan. Laaj boobu Khadim tontu ko ba léegi moom mënu koo tontu, lott na ci. Na ragal Yàlla wax ne lii njuumte la, ñu avancé. Moo gën may laaj may tontoo laaj. Kenn du ma tontoo laaj.
Tontu li la laaj, Yàlla ko bind sa lawhul mahfuz. Waaye léegi Yàlla bind ko sa lawhul mahfuz. Léegi sa lawhul mahfuz la ko Yàlla bind.
Yàlla mu bind kii li mu wax, Yàlla ko bind wala?
Yàlla ko bind sa lawhul mahfuz.
Non, kii li mu wax Yàlla ko bind wala? Na tontu loolu pare mu soog a ñëw.
Waaw, Yàlla ko Waaw, Yàlla ko bind sa lawhul mahfuz.
question moo fi njëkk moo xam ne.
Waaw, Yàlla ko bind sa lawhul mahfuz. Tontu li la Cheikh Baye laaj. Yàlla ko bind sa lawhul mahfuz. Waaw, Yàlla ko bind sa lawhul mahfuz laa wax, boo ko weddee
Fan la Yàlla waxee li ma fan la Yàlla waxee li maa ko bind lawhul mahfuz?
Yàlla waxu ko, da koo bind, da koo bind bàyyi ko, ku fa àgg liir ko, demal xooli.
Nga ne?
Soo ko weddee demal lawhul mahfuz nga
fan la waxee maa bind li laa wax nii?
Yàlla waxul ni maa ko bind, dafa bind bàyyi ko fa. Tontu ci li la Cheikh Baye laaj, ñëwal ci li la Cheikh Baye laaj, moo gën a wiir wiir.
Ragal Yàlla, yaa ngi ruube de, yaa ngi ruube de.
Li la Cheikh Baye laaj fekkee mënu ko, fekkee li la Cheikh Baye laaj fekkee mënu koo tontu, léegi mën ma koo tontu.
Wala taqulu ala llahi illa al haq.
Mohamed, léegi moom suñu borom dafa
Wala taqulu ala llahi illa al haq.
Wala xaaral rek, Bàyyi ko Cheikh Baye, génn leen ci rek. Kenn tëjul sa micro bi rek, temps bi 42 minutes la Cheikh Baye desoon, des na si 42 minutes ba léegi, continuer ak moom.
Kitaab.
Suñu yoon nekku ci.
Yaa ahlal kitaab laa taxlu fi dinikum xayra al xaq. Waaw, wala taqulu, bu leen waxal Yàlla. Yow nag yaa ngi taxaw fii di waxal Yàlla loo xamante ni bi saa yi amoo ci benn preuve.
Question Cheikh Baye bi, question Cheikh Baye boo ko fàttalee ñu fàttali la ko.
Bul waxal Yàlla.
Waaye Alxuraan
Abou Ubayda, sa micro bi, Abou Ubayda, sa micro bi wala nga wàccaat. Boo sa micro boo su jaatee nga wàcc, tijji ko rek ci peelu nga. Léegi jëm merci la Cheikh Baye laajoon ba tey question bi nga ñu fàttali la.
Bàyyi nit ñi continuer.
Waaw, yaa Cheikh Baye, dama la li ma laajoon lu see tontu, loolu la lay fàttali. Tontu li ma la laaj ñu continuer, jàpp te Yàlla tax. Yow jàmbaar nga di nga ko li ma la laaj moo di ko tontu, di ngeen di aay wala xale, loolu leer na ma.
Waa no no waa noppi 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 ma tontu.
Noppi na, noppi. Waa léegi noppi na, noppi na, indi noppi na.
Tëj micro. Bu dee da ngay live fi, ay mag a fi toog, ay paa ñoo fi toog, ay grand frère yu la mag foofu, bàyyi sax caaxaan yi ñoo dàq rube foofu. Cheikh Baye damaa indi laaj fii, laaj ko Cheikh docteur Khadim Bousso, yaa ngi dégg, mu ñëw këf ko. Khadim tontagul, moom tontagul, bëgg ma ko tontoo laaj bu ma fontoo sa waay. Fii ay mag ñoo fi nekk, joxal nit ñi respect. Ba bëgg rube live ñoo ko dàq rube foofu, joxal keneen parole, kii amul tontu. La mooy sa problème?
Bon, Dieu merci. Xam naa su dee mën naa laa fàttali rek, kër gi dugul ne sa kër la, ubbi woo ko, taaloo live bi, amoo fi benn droit booy ñëwee di ekkati sa baat ci kaw nit ñi, d'autant plus que ñun ñi ngi fi fekk ñu nekk fi ay modérateur ak ubbi live bi, ñu ngi wax ak yow de façon très correcte et très courtoise et très respectueuse.
Calmewul nga wax ak nit ñi ci dal su fekkee mën nga ko, dans la mesure du possible. Su fekkee mënoo ko nag, am na neneen nu ñuy jëflante ak ñoo xamante ne nii dañoo ñëw di agité wu. On a tous les médicaments pour ça. Da nga poser question, su ma juumul maa la jiitu ci live bi. Soo xoolee gis nga ne am naa fi 1500 et quelques, mille virgule 1,75K ci ay fleurs. Kon maa la fi jiitu, yàgg naa fi. Yow sànq nga ñëw. Li fi nekk yëpp fekkee naa ko, li nga fi wax bi nga yéegee léegi fekkee naa ko. Da ngaa poser question, docteur Khadim Bousso doon la tontu, man ma yéeg ne ko na ma bàyyi ma waxtaan ak yow. Li ma la njëkk a laaj mooy lan mooy sa problème ci wax ji. Bi ma la laajee problème, waxoo ma problème bi nga waxoon docteur Khadim, danga maa wax li nga jàpp ne mooy sa problème. Man besoin loolu nga ma wax ne mooy sa problème, ci laa la poser question. Su fekkee question, bul ubbi sa micro te daanelu ma. Merci. Su fekkee question bi ma la posé amoo ci réponse, nee ma awma ci réponse, ñu jàll, parce que am naa yeneen question yu ma la war a posé. Et maa ngi lay bégal, soo dalee rek ànd ak dal ak tey ngay tontu question, may tontu sa bos, balaa ñi fiy jógee problème mu kataba bi dina leer ci sa bopp. Mais si da ngaa bëgg a agiter nii comme ça, tu peux continuer et tu verras. Merci. Mën nga ubbi sa micro nga wax.
D'accord, man kay instant yi kataba bi leer sama bopp rek moom yitteel. Xam nga sànq laaj nga ma lan mooy sa problème, yaa ngi dégg. Et puis dinaa leeral, man fii maa ngi ko fi respect kenn balaa kenn nit ñëw tombé sa wax ji yaa jàpp ne man dama doon manque de respect nit ñi. Moo xam ne moo bëgg ruubu live may wax ak moom, waxuma yow. Sànq wax nga ma lu la neex. Et puis moom moo tamit yaa moom live, mais moom moomoo. Waaw, loolu laa parenthèse la woon. Li ma wax mooy da nga ma laaj la mooy sa problème si kataba bi, man la doo bëgg mu leer sama bopp. Non seulement leeraloo ko, Xaadim Bousso leeralu ko, nga ñëw tontoo ma, bëgguma ko tontoo laaj nan ma pour ñu avancer di ma tegal piège. Non, non, man nekk ma si yooyu. Su amee preuve bi wane ne Yàlla mu bind loolu wala moo ko décrété wala lu mu doon, nañ ko andi. Bu amul preuve ngeen ne amul preuve, ñu continuer, nga laaj beneen laaj bi isnillah.
Merci beaucoup. Léegi xam nga man dafa, merci. Léegi xam nga man dafa am méthode bu may doxee, mooy man duma conditionné nit pour mu tontu sama question, mais kenn du ma conditionné pour ma tontu ay question ci nu mu ko bëggee. Yow da ngaa poser question ne kataba bi dafa am problème. Man nag d'habitude lépp luñ ne ma dafa am problème, damay xool ndax Yàlla moo def loolu mu nekk problème, wala yonent bi moo ko def, wala kii wax moom moo ko def problème. Su dee Yàlla moo def loolu mu nekk problème, boobaa ma dem uti ci solution, parce que bu may dajeeg Yàlla bëgg naa dajeeg moom ci lu leer. Su dee yonent bi moo def loolu problème tamit kazalik. Mais su dee nit ki moo def loolu problème moom kenn képp, ma xam ne problème boppam la, engagé wul ma, engagé wul Yàlla, engagé wul yonent bi. Looloo tax ma laaj la lii. Léegi soo ma ko tontu woon, damay xam ne ah, lii kat problème la bu Yàlla def problème, kon war naa cee uti solution. Mais su dee loolu amul, yow sa problème képp la, wax dëgg Yàlla su ma tëddee mën naa nelaw, parce que kon kataba bi amul problème, yow yaa am problème. Ndax bëriyaat na wax joo xamante ne nit ki dafay jàpp ne dafa feebar, te wax ji feebarul, ci dégginu kii dégg moom moo xel kii dégg moo feebar. Léegi aussi simple que bonjour, pour ñu jàll fi, indil ma benn aaya wala benn hadis bu Yàlla wala yonent bi waxee ne yonent yi kenn du leen kawe, kenn mënu leen a kawe. Soo ko indee léegi léegi ma lijjanti la problème mu kataba bi, ñu jàll ci leneen, s'il te plaît. Merci.
Waaw, def naa ne li nga wax noonu sànq, da nga ne da ngaa ñëw fekk Xaadim waxtaan, nga jël la waxtaan bi. Mais Xaadim, question bi mu waroon tontu, yow yaa ko waroon ko tontu kon déjà boo jëlee waxtaan bi. Ndax Yàlla def na ko problème wala def ko problème, Yàlla moo ne dellal ma wax loo xam ne maanaam boo ne suñu borom def na lii, dañ ko war am fu ñu ko war a fekk. Te su ma la wax noonu suñu borom wax na lii, da nga naan fu mu nekk, loolu nga may wax. Comme génn na àdduna nag te nit ñaa koy gëm pour lu ñu baree bari. Yàlla moom comme ni nga ko waxee noonu, question bi boobu noonu fu Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen gën, xaw ma et cetera, détail yooyu. En tout cas Yàlla wax na ne yonent yi moom moo leen gënal nit ñi. Kon loolu nekkatul question bu ko jàngee, su ko jàng nga aay boobu wala jàngoo ko, xaw ma yegg wala yeggoo ko. Mais en tout cas man manqué leen respect li nga fi niveau bi ngay waxee lay waxee man, mais boo continué yéegaloon niveau bi tuuti rek waxtaan bi neex. Mais bu ko kalee fii nii lii di waxtaan mënoo bluffé mu billaahi mënoo bluffé. Waaw, daa communication frère. Su bëggee live bi yem fi lay yem de ko niveau bi, mais continuer pour mu continuer fa nga honnête tuuti quoi, nga baal ma nga continuer. Amoo réponse bi, amoo réponse bi, ñu continuer.
Merci beaucoup. Ma fàttaliwaat la rek, kenn du.
Laaj Cheikh Baye, xoolal grand, nee ko mu xool grand écran rek, amul problème.
Voilà, léegi Dieu merci, ma fàttaliwaat la rek, man kenn du détourner sama laaj di ma orienté fi ko neex. Léegi nee nga wax nga lu am solo nag, mais dinaa la ci jox benn exemple rek pour nga xam. Nee nga képp ku ne Yàlla bind na rek, dañoo war a fekk fan la ko Yàlla bind. Xaaral ma jox la benn ci kenn ku wax ne Yàlla bind na, te su ma la doon jox ati yonentu Yàlla Nuux yi, doo indi fan la ko waxee. Boo demee ci téere bi tudd Madaariju Saalikiin bu Ibnul Qayyim al Jawziya, taalibi Ibnu Taymiya, ci volume 2 ci page 458, Ibnul Qayyim dafa wax ne Ibnu Taymiya wax na gaa yi: summa axbara annaasa wal umara sanata 702 lamma taxaraka tataaru wa qasadu shaam anna daairata walhazimata alayhim wa anna aldafra wannasra lilmuslimina, wa aqsama ala zalika aksara min 70 yaminan, fa yuqaalu lahu: qul insha Allah, fa qaala: insha allahu taxqiqan la taaliqan, wa samictuhu yaqulu zalika, falamma aksaru alayya qultu: la tuksiru, kataba allahu taala fi llawxi almaxfuuzi annahum mahzumuuna fi hadihi alkarra wa anna annasra li juyushi alislam, wa atmaat baad al umarai wal askari xalaawata annasri qabla xurujihim ila liqaai al aduwi. Ibnul Qayyim mu ne Ibnu Taymiya dafa dajale mbooloo mi, ne leen Tataar jamono bii ñuy ñëw l'an 600, l'an 702 pour xeex ak waa Cham, ne leen jullit ñi ñooy gañe. Ba pare di waat ci loolu plus de 70 fois. Ñu ne ko waxal incha Allah, mu ne leen incha Allah par force Yàlla def ko, mais du ne dama koy teg ci machiatullah. Bi ko gaa yi naree sonal, mu ne leen loolu ci lawhul mahfuz la ko Yàlla bind. Dieu merci. Waxu Ibnu Taymiya gi, Ibnul Qayyim toxal ko. Su ma la joxoon atu yonent Yàlla Noox yi, doo ko génnee ci lawhul mahfuz. Yow yaa fi wax léegi nag lépp lu nit wax rek ne Yàlla bind na ko, dañoo war a fekk fan la ko Yàlla bindee. Léegi on va faire un à un. Soo ma indilee fan la Yàlla bindee ne jullit ñi ñoo waroon a gañe waa Tataar, ba Ibnu Taymiya di ci waat 70 fois, ma indil la fan la Yàlla bindee ne anna katiba hazihi al xuruf sayyarahu llahu fawqa al anbiyaa wal mursalin. On va faire un à un, amul benn problème ci loolu, incha Allah. Soo ko bëgg, soo ko mënul indi, bul tënkati waxtaan bi ci ne lépp lu nit wax rek ne Yàlla bind na ko, faaw ñu fekk fan la ko Yàlla bind. Yow Yàlla bind na ne am nga xel, te sa xel mi doo ma woon fan la Yàlla bind, fan la Yàlla wax ne am nga xel, te pourtant Yàlla bind na ne am nga xel. Léegi kon nañ dem ci question bi ma la laaj te mu yomb a prouver, mooy ndax am na benn aaya bu Yàlla wax ne yonentu yi kenn du leen kawe, wala am na benn xadis bu yonentu wax ne yonentu yi kenn du leen kawe? Soo ko amee nga indil ma ko, ma wan la naka la ñuy def ak kataba bi. Soo ko amul nga nangu ne amoo ko, ñu jàll ci leneen. Am naa yeneen question, bul ñu tardé, s'il te plaît.
Donc loolu bu wala nga indi say yeneen lay. Donc loolu bu amul, man mënuma ñëw nga tontoo yow nga aw laaj, ma pose la question, yow nga réponse di laaj encore. Loolu réponse da ngay réponse ci li ma laaj ba pare ñuy continuer, comme li ma la ko waxee sànq rek, man juguma ci li ma nekk. Waaw, et puis li ma la wax dafa leer, lépp loo xamante ni bii maanaam dañu wax ne suñu borom moo ko wax mbaa mu bind ko. Bind nag mooy li ma wax léegi, suñu borom subhaanahu wa taala bind, comme ni mu waxee bind doomu aadama nii, wala comme ni ma waxee si xelam nga ne bind xel doomu aadama, yooyu suñu borom xaybu la, xam-xamu xaybu la. Dafa am loo xam ne xam-xam xaybu la, suñu borom moo ko xam, yu demee ni ruux ak xel doomu aadama fu mu nekk, ah détail yi doomu aadama, lu tax détail yooyu noonu xaybu la, nga ko xam naa ko. Suñu borom subhaanahu wa taala dafa am lu mu si xamal ay yonentam nag. Donc xaybu am na lu mu si xamal ay aw nitam, moom suñu borom subhaanahu wa taala, ay yonentam. Waaye nag ma ñi xam xaybu lépp déedéet. Waaw, loolu jéem naa tontu naa la sax ci li ma laaj dèjà, te yow ba léegi tontu ko ma ci li ma la laaj, te ñëpp ngi déglu, 156 personnes, ñëpp xam nañ ne laaj naa la kataballahu tabaaraka wa taala ba mu jeex, wax naa ko ba mu jeex, ñëw ngeen ci lan nañ ne loolu loo ci wax, loo ci la mooy nga julli gëm yonent yëpp laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli, nga Yàlla wax ne yonent yi bu leen tàqale kenn. Waaw, donc dèjà loolu rek, waaw, xoolal doy waaru, yonent tàqale kenn, nga jël benn doomu aadama taxaw mu bind loolu, jàppaloo ko njuum te ne kii dafa.
Taxaw di ko layal, di ma tegal pièce naan ma boo tontoo li ma tontu li nekk ma ci yooyu Fall. Waaw, bu ma jox keneen.
Merci beaucoup. Jaajëf. Di la fàttali nag, santuma Fall, Ñes laa sant pour beneen yoon. Léegi boo jëlaatee nga fàttali ma ban question nga wax ne tontu nga ko, parce que nee nga ma tontu nga ma, mais bëgg naa nga préciser ma ban question nga wax ne tontu nga ko. Peut-être dama xawoon a déconcentré bi nga koy tontu. Beneen bi mooy man baal ma, bu ma dagg, s'il te plaît.
Waaw, macha Allah, macha Allah si dal gi. Xam nga man sama mu tàngee ni def quoi, souvent damay wax.
Non te non, t'en fais pas, bàyyil ma wax rek, après boo jëlaatee nga kii. Merci. Léegi xoolal, xam nga ñun ay nitu sunna lañ. Ñun lépp lu ñuy def, même méthodologie bi ñuy waxtaanee ci sunna lañ koy teg. Yaa ngi nekk laaj kenn du ko tontoo laaj. Peut-être xadis yi nga xamante ne ñëw na ci Buxaari, Muslim, Tirmizi, Abu Daawud ak ñoom daari bi, peut-être xëy na da nga kaa gëj a nafar. Nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko garantil ma aljanna, wala damaa bëgg ñaanal ma ma dugg aljanna. Mu ne ko lan nga ko préparé? Dafa laaj yonent bi, yonent bi tontoo ko laaj. Mu ne ko préparé lu ma ko nangam ak nangam ak nangam. Yonent bi tontu ko la mu ko war a tontu. Donc wax ne laaj kenn du ko tontoo laaj, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax, waaye nag laaj danañ ko tontoo laaj, te loolu même ci alxuraan am na ci méthode yu mel noonu. Moo tax comme man nitu alxuraan ak sunna la, moo tax méthodologie boobu dama koy faral di utiliser léeg-léeg. Alors maintenant nee nga lépp loo xamante ne nii Yàlla wax na ko xaybu la. Xaw ma lu fi indi waxu xaybu nag sincèrement, mais comme dugg nga foofu naa fa dugg ak yow. Yàlla li mu wax ci xaybu mooy illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi. Kon dina am ñu Yàlla gërëm ci ay ndawam. Léegi wax ma ndax dafa am benn dalil bii question la booy mën a yokk ci lale, ndax am nga benn dalil bu lay won ne Masamba wala Mademba bokkul ci ndaw yooyu Yàlla di tànn pour xamal leen loolu? Ndax Yàlla wax na la, wala dangaa dem ci magasin wu Yàlla yi interroger registre yépp, xam ne Masamba wala Mademba mii kat bokkul ci ndaw yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla di tànn pour xamal leen loolu? Vas-y.
Bon, sànq li nga wax nag da doon dagg, maa ngi doon déclaré naan gars yi bu dee dégg nga dégg ngeen wax ma, man dégg moo ci lu bari, mais laaj nga ma nee nga li nga wax léegi nga ne yonent bi sa wax nga léegi benn wax nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël nga exemple, te loolu du exemple. Yow ñaan nga wax, ñaan del ci li ngay wax bu baax quoi. Ñaan nga wax, dafa ñëw ci yonent ne ko ñaanal ma dugg àjjana, mu ne ko loo ko préparé? Lu ñëw nettali sëñ Fallou rek yóbbaale ma, mu ne ko naa la fekk si yoon. Xaw ma, mu ne ko buñu dajee bis penc gis nga, voilà. Donc nag mu ne ma dugal àjjana comme d'habitude, ngeen baal ma affaire, mu ne ko naa la fekk si yoon. Genre loolu la bëgg répété waat rek, comme loolu comme exemple, comme genre yooyu la rek, mais nekkul laaj. Man question laa la posé, ñëpp di ko dégg, bokkul ak ñëw ma ñaanal ma saa ñaanal ma dama dem Europe, waaye mbaa yaa ngi liggéey, góorgóorlu dina baax, di nga dem Europe, ñaan la, ok, mais pas.
Léegi doo ma baal fàttali ma sama question bi nga wax ne tontu nga ko. Mais yow yaa ma waxoon ne lépp lu Yàlla, yow yaa ma waxoon ne lépp lu Yàlla bind faaw ñu am fu ñu koy fekk di, wala du ne yaa waxoon loolu?
Non, maanaam dama ne la, xam nga Yàlla, xam nga xel boo ñëwee si da nga koy fekk si nit, mais fa mu nekk si nit nag loolu xay bu la ak xel am na fu mu nekk si nit la nekk, nekkul ci ngelaw li.
Mooy sa preuve ne xel ci nit la nekk. Yow yaa fi wax léegi ne xaybu la, amoo benn dalil buy wane ne ci xel ci nit la nekk. Mën naa am xel nekkul ci nit sax, waaye ci ruux la nekk. Bref, yow yaa ne lépp lu Yàlla wax ne bind na ko faaw ñu am fuñ koy fekk, te léegi mënoo maa prouver xel fan lañ koy fekk. Léegi dot comme mënoo maa prouver xel fan lañ koy fekk, comme ni nga mënulee prouver lu baree bari fan lañ koy fekk, sa wërsëg bi Yàlla bind na ko, mënoo maa prouver fan lañ koy fekk. Sa ajal mooy sa fan ak yooyu, Yàlla bind na ko, mënoo maa prouver fan lañ koy fekk. Ndax ku texe nga wala ku texe adi, Yàlla bind na ko, mënoo maa prouver fan lañ koy fekk. Donc retirer loolu nga waxoon sànq ne lépp lu ñu wax ne Yàlla bind na ko rek faaw ñu xam fan lañ koy fekk. Te jox naa la fi exemple ci Ibnu Taymiya par exemple, bi mu wax ne Yàlla bind na nangam ci lawhul mahfuz, te mënoo maa wax fan lañ koy fekk, parce que lawhul mahfuz fi mu toll nii su ma ne woon nañ fa dem, xamoo ban yoon la ñuy jël, doo xam ndax ci kaw lañ jëm wala ci suuf wala ci ndeyjoor wala ci càmmoñ wala yoonu Dakar wala yoonu Saint-Louis.
Kon retireel wax jooju noonu, ñu ñëw ci waxu xam-xam. Léegi dimbale ma ci question bi ma laajoon sànq, ndax am nga benn aaya wala benn xadis bu Yàlla wax ne yonentu yi kenn du leen kawe?
Dégg dama ne la, xam nga tey jii xaar ko dégg si wàññi tuuti waay, baal ma. Jël ko, jël ko waay, ah, jël ko, wax ak moom. Waaw, bësal kii bi. Baal ma, xaayaan ko dégg séeréer.
Non, damay laaj, damay laaj, Dieu merci mi moo fi nekkoon boobu léegi.
xaayaan ko dégg Non, xaaral ma ñëw, ne nay leer, ma ñëw, nay leer, baal ma.
Non, damay laaj rek, wallaay doguma la, xam nga ñëpp maa dog suñu sax, damay laaj ba xam Dieu merci mi moo fi nekkoon booba wala du mi. Ah, doxala, damay juum, damaa juum.
Waaw, moom la kay. Waaw, moom la kay, moom la. Léegi xaayaan ko dégg séeréer, Yàlla bu bind, bu waxee benn aay ne yonent yi moom la gënal ci nit ñëpp alam bi, mais yow ban aay ngay wërati di wax ne maanaam xam nga question bi dafa terre à terre, wallaay ak du caaxaan, dafa retaanlu. Yàlla bu waxee loolu dèjà yow foofu moo tax Yàlla di wax borom xel lay waxal, yaa ulil albaab lay waxal, borom xel yi. Donc loolu moom ñoom la gënal ci nit ñëpp, comme ni waxee kii Mariam ne ko yow maa la gënal ci jigéen ñëpp, ala nisaa alamin. Non seulement ma la seetal laabal la, defal la li lim ay lim ne nag dama la gën nit ala nisaa alamin. Moo tax lu garaaw la. Mariam yaay Isa ibn Mariam. Donc loolu la, mais dina tamit yow man aay bi nga laaj noonu wala loolu man loolu su ma gisee ko koy laaj sax man daf may jaaxal. Li yëpp ndax bëgg gëlëmal, bëgg lëndëmal li nga xam ne moom mooy dëgg bi.
D'accord. Léegi boo gisee ku koy laaj daf lay jaaxal parce que kenn mësula koo laaj en fait, mosoo xalaat ne fii lañ lay ton, fii lañ lay génnee. Xam nga boo indee sa problème, yow xamal problème bi nga indi, mais bul xam solution bi ñu lay proposé. Lii moo tax mu dikkee la kaw. Fa ataahumullahu min haysu lam yahtasibu. Nag maa ngi lay bégal ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na ci façon yu mel ni man ni am na ci yu dul xaaj du jeex. Ñun ay soldaawam lañ. Léegi yow nee nga Yàlla dafa wax ne wa huwa allazi faddalakum xawma lan ak lan. Bon, buñ delloo ci Alxuraan ci suratul Araf ci aaya 140, da ngay dégg suñu borom di wax ne afa xayrallaahi abgikum ilahan wa huwa faddalakum ala alaalamin, bi muy wax ci banu Israil, wa jaawazna bi bani Israil al bahra fa atbaahum fa ataw ala qawmin, ci aaya 138 bi. Donc banu Israil Yàlla nee na faddalahum ala alaalamin. Léegi question bi ma lay laaj mooy aalamuuna yooyu Yàlla gënale banu Israil ci seen kaw, yonent yaa ngi ci wala yonent yi bokkuñ ci? Te Yàlla moo saxal ne moom wa huwa faddalakum ala alaalamin, moom moo gënale banu Israila ci aalamina yi. Am na feneen tamit fu mu leen di waxee yaa bani Israila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin, man maa leen gënale ci alamin yi. Léegi aalamuuna yooyu yonent yaa ngi ci wala nekkuñu ci?
Dañuy dem xooli tafsir bi.
Déet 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 déet, xaaral xaaral xaaral, jëmee si, xaaral xaaral, dañuy dem tafsir. Ñeme nga ma fi wax waxu tafsir yow? Jëmee si man jëmee si, jëmee si, xaaral xaaral, jëmee si, xaaral, amul jëmee si, xaaral xaaral, non non non, xaaral xaaral, il faut qu'on mette les lignes très claires et il faut qu'on, maanaam il faut ñu def les points sur les i. Amul benn tafsir boo ma fi indil, amul benn wax joo ma fi indil, waxuma Samba ak waxuma Demba, waxu Yàlla, waxu yonent bi, point à la ligne. Ba ma dégg fi baatu tafsir nga xam. Ñëwal.
D'accord.
Ana sunna rek.
Yow ci saa laaj nga ma benn laaj, mais jaxase nga benn jaxase boo instant comprendre ma sax li nga wax léegi li nga laaj. Waaw, voilà, ban Israël nga wax? Waaw, ban Israël? Ndax da nga ne Yàlla nee na moom dafa gënal ban Israël ci alam bi, ndax yonent yi la ci namm wala ñëpp la ci namm? Loolu dañuy dellu ci Alxuraanu Karim, maanaam ñu xool ko laa la wax, tafsiru al aaya bi laa la waxuma la ci maanaam ci dañuy dem Alxuraan, maanaam masalan nga dem Google nga tapé aaya bi, mu indi la tafsir bi, da la ko indi ci arab, indi la ko ci français, nga xool ko. Yaa ngi dégg? Nga bu dee yaay xool, parce que Google boo fa bind di leen tafsir Tabari wala donc ba mu jeex nga xool, di nga dégg naka lañ la leerlale aaya bi, jëlee ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ko leer, ndax yonentu Yàlla Moo doon leer alquran li tubayyina linnaasi. Yàlla nee na ko ñoo wàccee ci yow alquran ngir nga waar si nit ñi, nga leeral ko nit ñi.
Dieu merci, Dieu merci, xoolal, Dieu merci.
Loolu la.
Dieu merci, xoolal léegi.
Mais nag ay faa.
Dieu merci, man dama laa bëgg a yombalal liggéey bi. Xoolal, ngir Yàlla, mën naa laa may nga indil ma yonentu bi nii la firee aaya bi, mais mayuma la te duma ko may sama bopp pour mandute nga may indil waxu kenn nit naan ma lii la wax ci aaya bi. Aaya alxuraan la ñuy indi ak xadiisu yonent bi. Léegi man indil naa la ñaari aaya, benn bu nekk ci suratu Baqara, Yàlla ne: yaa bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin, aaya 122 ci suratul Baqara. Aaya 147 itam ba léegi ci suratul Baqara: yaa bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin, ak benn bu nekk ci suratu Araf ci aaya 148, donc 140. Donc Yàlla ne banu Israël moom moo leen gënale ci kaw aalamuuna yi. Question bi ma la laaj lu simple la: ndax aalamuuna yooyu, maanaam aalamiina yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla gënale banu Israël ci seen kaw, ndax yonente yi bokk nañu ci wala bokkuñu ci? Lii kese laa laaj, wala juma aaya bi lu muy tekki, parce que alhamdulilah xaw naa jàng arab tuuti, xam naa li aaya bi di wax. Ndax aalamuuna yooyu yonente yi ñu ngi ci biir wala nekkuñu ci biir? Lii kese laa soxla, vas-y.
Maa dafa jàpp. Waaw, léegi li ma ko wax noonu, wax dëgg Yàlla, balaa ñëw xuus ci aaya bi, moo day damay dem xool aaya bi ba pare, waaw, ñëw nag wax la. Fi mu nekk nii yoruma ñaari téléphone, donc yoruma dara, téere sax yoruma ko, maa ngi tëdd nii sama lal. Léegi jant mun na ñëwaale live bi ma yor moomuñ ko quoi. Wax dëgg Yàlla, am na Jóob bëgg na ñëw ak kii Xaadim wala Bira Ousmane Fall wala.
Non, amul problème, ñun ñëpp. Non, amul problème, ñun ñëpp may nañ leen, yéen ñaar ngeen waxtaan, amul problème, ñun ñëpp may nañ yéen ñaar ngeen waxtaan.
Nga may tontoo.
Non, yéen ñaar rek ma ngi amul problème. Man na gaa yi dem abonné sama YouTube bi rek, partage, tap, loolu képp la ñaan. Yéen ñaar képp la ma ngeen waxtaan, amul problème, ñun ñëpp mën na leen a may.
Waaw,
Continue leen, yéen ñaar baax na.
Waaw, kon maa ngi koy xaar bu ñëw, maa ngi koy xaar bu ñëwee rek. Waaw, maa ngi koy xaar bu ñëwee rek. Subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa.
Dew ma fenn, dew ma fenn bay ñëw di, maa ngi fi, dew ma fenn bay ñëw.
Loolu la quoi, mais et puis am benn problème. Waaw, ok, kon baax na. Loolu laa doon wax. Donc xam moom mu ngi fa, wallaahu alam, Yàlla moo gën a xam. Waaw, d'accord, damaa gis nga tëj ci micro quoi, moo tax. Macha Allah, yow te waxtaan bi dal na quoi, wax dëgg Yàlla dal na, mais nangoo ñu avancé quoi. Loolu moom maa ngi koy rafetlu ci yow bu baax a baax, ku dal nga, wax dëgg Yàlla. Mosuma la gis fréquenté ma la, mais war nga ko fii. Donc ay wax dal, mais yaa ngi may jëm a nax ci waxtaan te loolu mbokk yi ñuy retaan ci suuf sax vraiment. Mu xam ne tamit mu may jéem a bëlëfee mbir mi du loolu, maanaam nañ jël dëgg bi. Man ni laa mel quoi, dañuy jël mbir mi, boo waxee mbir dañ naan la andi ses preuve. Loolu nag ñu ko déggee suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko wax quoi, mu ne bu leen di waxee ay waxu kii ne ko mu andi preuve bi, xul waxal xaatu na andi burhaan, mooy preuve bi quoi. Waaw, Yàlla na tax bu leen nag di la xëcc ay kuréel ay kii, Yàlla ne wax ne la yow muslim nga. Waaw, faqat. Waaw, donc waxal muslim nga yow, waaw, si Yàlla nga jébbalu. Waaw, donc loolu daal laa am ko ma jàlle. Bu nekkee cheikh bi mun na ñëwaat mu ko ñu waxtaan.
Mohamed, live bi mu doog a tàmbali, yaa ngi moom bi ñoom jëri doog a yëg. Mohamed, yaa ngi loola wala yoroo ko?
Ñu may ñeneen ñi.
Non, jëw pardon, daa am na wax jëb bi live bi doog a tàmbali, yow yaa ngi moom kii Mohamed, yaa ngi moom wala yoroo ko?
Yaa na dinaa ko yor de, lan la wax moom?
Moom kay fi mu doon tàggatoo na bi jëdi forcé naan damay wax, may leen moo jox leen ma temps bi te ñu jox ko 50 minutes.
Ah Ok, non, tàggatoo du dem de, du dem de, tàggatoo dina continuer.
Na ñëpp tëj leen micro Gars yi ba jë ñu wàcc, est-ce que dañu bari ci kaw?
dama ko. Cheikh Baye, tëj leen micro yi.
Gars yi nañ leen wàcc, nañ leen wàcc, dañoo bari ci kaw.
Fii kenn du Yéen bari, wax la dëgg, loolu tamit xaar ñu wàcc leen, wax la dëgg tamit, loolu tamit dañ koy da ngeen ko set ko quoi.
Nañ leen wàcc, dañoo bari ci kaw.
Bu léegi bu ñu paree ñu yëgalaat leen ñoom ñaar, ñooy bàyyi ñoom ñaar rek ci kaw wala après ñu yëgalaat leen, ñoo ngi jéggalu.
Waaw, léegi xoolal.
Léegi d'accord, wax dëgg léegi, noonu li wax dëgg léegi yaag Cheikh Baye nekk ci kaw léegi ñu génn yaag Cheikh Baye.
lii yëpp Maanaam waaw, maanaam dama ñëw ñu waxtaan ci xam-xam, lii yëpp mënuma róobee. Boo ma joxoon 1 million franc, man sama yoon nekku ci, comprendre nga? Mun nga def lu la neex am róobee di, parce que ay alxuraan lañ lay wax. Am na nag ñoo xam ne bu leen ay alxuraan dañ ko doon yéej kay caaxe ay caaxaan, comme ni ko Yàlla waxee, ñi nga xam ne dañuy jàpp Yàlla ak yonent bi ay caaxaan. Waaw, donc loolu la. Te nag bu ñu fa doon wax waxu keneen, du ma tudd tur. Comme ñun moom dañoo suñu parole dañoo xam fu ñu koy teg bu baax. Du ma tudd, bu ñu fa doon wax ñeneen, amaana nga kontaan. Moom la Yàlla di wax ne bu ñu wax fàttaliku kenn ki rek, wa izaa zukira wahdahu Gis nga, isma azzat qulubu allazina laa yuminuuna billah. Gis nga ñi nga xamante ni bu ñu fàttaliku Yàlla, Yàlla moom kenn donc kese, nee na seen xol du bég. Waaw, waaye nag bu seen xol day buj buj yi boobu. Nee na gis nga tamit bu fekkoonte dañuy nettali keneen koo xam du Yàlla, min duni laa. Gis nga bu ñuy nettali ay kii yow mag yooyu xar ba yaa gën a xam. Ñu ne waa yastabsir, Yàlla neen yastabsir, dañuy bég, dañuy kontaan, di joxe seen alal, di daanu, di mbëkk mi, di tëb. Soo waxee ni ah kii kat wax dëgg Yàlla lii la wax te man li ànduma ci, nañ ko waxtaanee, ñii duma la duma yu méttee métti. Lépp ci kuréelu islam, ñu ne islam xaaj ko ay pàcc, nan man nii laa tudd. Ñi bañ na ñoom amuñ tur, dañoo nekk Abdullah, jaamu Yàlla, ñu par force nii ngeen tudd nag. Waaw, par force kii ngeen gëm, par force kii ngeen topp, kaay leen layal ko ci li wax. Non seulement ñun nekkuñu fanatisme, képp ku juum, moo xam Ibnu Taymiya wala ku mën doon, dañ naan dafa juum. Donc loolu la. Xam-xam nag bu ànd ak maandoo, ragal Yàlla moo gën xam-xam bu bari te àndul ak loolu. Wax dëgg Yàlla, ndax saxaaba yi ñoo xam ne mokk ñoo Alxuraanu Karim. Waaw, te gis nga ñoom bokk ne ci ñi nga xam ne ñoom dañuy dugg suñu borom taala bégal ne leen balaa ñoo dee ne dañuy dugg aljana. Waaw, ñenn. Donc li ci gën a am solo mooy Alxuraan, jàng ko ni mokkal ko doyul, xam maanaam yi, jëfee ko, di ko seetantal nag. Waaw, loolu mooy tax nga comp. Mais da ngay gis ko xam day jàng benn aaya sax, mais du ko bàyyi xel. Bu ñëwee penc bu laajtee da nga xam ne kii danaan kii xanaa jàngul aaya bi, laajtee question comme question yi naa ko andil benn aaya bi Yàlla waxee ne yonent yi yow kenn du leen féetee kaw, alors que am na aaya boo xamante ni surtout An'am Yàlla mu ne yonent yi ñoo féetee kaw. Kon dangay gis ne kii gën na xool Alxuraan, moom mu yóbbu ko surtout Araf. Ma ne ko déet mbokk, du foofu, surtout An'am laa la wax, dangaa ngay liir muy kii kay mu yóbbu ko surtout Baqara. Waaw, daan tilka rusulu. Ma ne ko du boobu. Gis nga mu gaaw rek ne ma tilka rusulu boobu Yàlla daf ne yonent yi seen biir ñenn ñi laa gënal ñenn ñi. Ma ne ko déet mbokk, moo tax xam-xam doo ko bàkkoo. Te kooku jàpp naa ne moom ko mokkal Alxuraan fuuf te moo ma raw, mu dax gëstu, am na moyen pour gëstu ay at yu baree bari. Peut-être man awma moyen boobu noonu, mais aay bi laa ko wax, moom mu dem yóbbu ko fii. Nga gis ne kon mbir mi nekkul lu ñuy ñëw fii di bëlëbe nit ñi, xam nga def seeni semblant. Non, non, dañoo ñuy waxtaan teg. Man posé sama question ba léegi kenn mënu koo tontu. Xaadim Buso dem na, jàppal naa ko ngànt. Moom sax wax na ci biir wax, damay wax dëgg rek, wax na ci biir wax ne loolu mënu nga koo jàppal njuumte, jàppal ko njuumte rek. Kon wallaahi wax na loolu, jàppal ko njuumte. Mais Cheikh Baye, Yàlla moo xam li ne, man xaw ma quoi li nekk ci ginnaaw, mais man njort naa li ngay def nii, maanaam tey la pour lëndëmal la. Waaw, pour lëndëmal la. Mun naa bañ a xuus ci leneen quoi, parce que am na leneen loo bëggoon wax, mais du ma wax loo xamante ni wóoruma ensemble, mais lii nii pour jéem a jaxase la, comme ci lañ.
D'accord.
Li tax nga ñëw jël débat bi te nangoo leeral li ma waroon leeral ba pare kon ne di ma jéem a tegal ndëgg sax, du ma ko nangu, macha Allah.
Cheikh Baye, soo ñëwaatee ma gars yi ci YouTube ba te Yàlla, soo ñëwaatee ma gars yi ci YouTube ba.
D'accord, léegi Mohamed, incha Allah, léegi Dieu merci, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi, am na solo. Ma fàttali la sama question bi rek, maanaam wa anni faddaltukum alal alamin bi Yàlla wax banu Israil, ndax yonent yi ci alamuna yooyu lañ bokk, waaw wala déet, s'il te plaît? Merci. Dieu merci, yaa ngi fi wala?
Déglu sa kii bi mooy dagg. Yow kii mu xam ne bu la neex mën na la defal temps, yow tamit temps bi c'est pas la peine ngay def, ah, jaru ko, ah.
D'accord, amul problème. Léegi
sa rek xam nga li tey bu ñu ko doon def keneen te exemple Cheikh Baye, xaaral, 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 xaaral. Exemple boo ñëwoon suñu live ñu def la nii, da nga naan gars dañuy ruube, da ngay wàcc.
Cheikh Baye, ba ma defal la temps, amul problème. Naa defal temps yéen ñaar ñëpp rek.
Mais man yooyu du ma ci fekk.
Comme temps day kaas ñu defal la temps, amul problème.
Boo neexee defal
Mën naa defal naa ba ma defal la temps.
Voilà, donc.
Comme loolu mooy problème bi mooy temps li tax ñu defal defal la temps yow.
Non, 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 c'est pas la peine, c'est pas la peine, non, non.
Non, garaaw loo non, amul yow loo bëgg nay jàmm, loo bëgg nay jàmm.
Pour xamal nit ñi ne la yaa ngi ruube.
Waaw, léegi d'accord, yéen ñaar ñëpp ku ne am nga 43 000.
Pour xamal nit ñi ne la yaa ngi ruube.
Léegi noonu la temps bi defal na ko Waaw, defal naa Cheikh Baye defal la temps, amul problème, continuer.
Comprendre nga. Pour xamal nit ñi ne la yow da ngay foo da ngay parparloo, loolu juste moo tax ma wax loolu.
Bu ko defal temps bu la neexee, bàyyi ma temps bi nii rek def ko 1 million bu la neexee wala 2 millions. Mais dama ne la pour xamal nañu ne yaa ngi ruubee te loolu ñoo ko dàq fuuf. Ñun dañoo ñëw fii pour waxtaanee ci penc bi xam ko, amaana am lu fi rot ñu jëriñu si. Mais dañuy teg li nga xamante ni li ñuy wax ne dañ koy indi ay preuve. Képp ku wax dara moo xam na nga kaa bindoon ay yu njëkk, ay lu jiitu wala léegi, dañ koy indi ci penc bi ñu waxtaanee ko, ñu laaj lan mooy preuve. Ñi topp kooku ne dañ koy layal, nañ ko jéem a layal.
D'accord, léegi Dieu merci, merci, merci beaucoup. Mais ngir Yàlla damay ñaan rek su dee dina mën a nekk dans la mesure du possible, redondance bi ak répétition bi pour ñu gagner un peu de temps. Sama question bi mooy wa anni faddaltukum ala alamin bi alquran wax ci banu Israël, ndax aalamuuna yooyu noonu yonent yi ak ambiya yi mursaluna ci lañ bokk, waaw wala déet? Lii kese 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 mooy question bi, s'il te plaît, merci.
Waaw, yow te question bu ma laajee wax naa la ko déjà. Man li ma la wax sànq, dama ne la woon du ma tontu sama question tant sama question, mais pour débat bi continuer ma nangu la loolu ne loolu pour ma tontu ko aussi faa ma dem ci alxuraan ñëwaat tontu la ko. Te ñëpp xam nañ ne débat lu kii loolu tout est loolu c'est possible pour débat. Mun nga dem jënd seen argument ñëwaat teg loolu, ñëpp xam nañ ne mun na nekk bopp. Waaw, léegi nag imaa nag moo ñëw di la tontu directement, loolu man xalaatuma ko. Pour rek mu continuer moo tax ma nangu waxaatal la loolu, nga jàppal ma ngaan ñu continuer. Mais boo bëggul mu continuer tam mën a taxaw foofu.
D'accord, léegi da nga bëgg a dem xool kaamil bi wala lan nga bëgg a pour ma comprendre bu baax li nga bëgg a wax? Maanaam argument yi nga wax ne faaw nga dem jëli ko, fan nga koy jëlee?
Tafsir bi, xam nga tafsir, waaw, tafsir bi ci boppam la lay dem xoole ko man suba incha allah. Ñu dajee fii ma andi Wax la.
suba. Suba non jë bu ma def noonu tamit, suba moom sori na de. Mais yaakaaroon affaire 2 minutes 3 minutes ngay wax ñu ne kon nañ la xaar nga dem tëjee. Yóbbu na ko samedi nag, subhanallah.
Waaw, dafa ndànk rek. Xam nga Cheikh, li ma la wax dafa leer. Man instant nii benn téléphone laa yor te instant xamoo lan laa nekk di def nii ak lan la ak donc su ma la waxee loolu.
Cheikh Baye, su fekkee bu ma joxee numéro
sama question tontu woo ko te forcé ma bàyyi naa mu jàll pour le débat.
Yor naa fii téléphone, bu ma joxee numéro aay ma tafal ko incha allah, mën naa koo tafal.
Non, même pas nga tafal ma aaya bi nii rek, waxuma la aaya bi ngay taf lii loolu. Tafsir bi lay dem xool laa la wax, téere tafsir yi, maanaam tafsir.
Léegi ban tafsir nga bëgg a xool, ban aaya Ñu tafal la
nekkul da nga ñëw tafsir nii rek. yow sa dégg waa defal ndànk ta waaw, defal ndànk rek. Tafsir nekkul borom téere di ñëw xool seen dégg ni rek tafsir, déedéet. Dañ koy jëlee si ni ko yonent bi leeralee. Waaw, ndax bari na ay aaya yoo xamante ni boo ñëwee rek tag xool lafz bi nii rek firi ko. Ah tamit am na loolu léegi musul am.
Léegi Dieu merci, Dieu merci. Léegi man, Dieu merci, yaa ngi may dégg? Dama laa bëgg a defal benn proposition boo xam ne peut-être mën nañu yombalal mbir mi. Léegi da nga may wax ban turu téere tafsir nga bëggoon na xooli wala nga am yéene xooli. Incha allah téere boo fi tudd rek dina yemb ñi xool jabel wala sëñ Saaliwu alxuraan ñu yéeg taf téere boobu noonu incha allah ci digg bi aay bi toll.
Bu la neexee yow. Waaw, bu la neexee yow, bu dee yor nga machine, nga dégg, nga dugg nga xool aay bi naka lañ ko tafsiree, nga ñëw wax ne ah aay bi de di sàngam nii la ko tafsiree Ibnu Kasir wala nii la ko tafsiree, nee na yàlla lim ci nam mooy bani Israël yëpp wala yonente la ci nam. Léegi nag lu mu wax rek boo fekkee nga taf ko fii nag nga maa bu la neex tam nga xool ko saa nga taf ko tamit nga xool ko nga ñëw wax ne Ibnu Kasir lii la ci nam.
Non mais aaya bi li mu wax dafa leer.
wala kii Kii xaw ba di maanaam Ibnu Kasir lii la ci nam, maanaam lii la wax ni waaw déet sëñ bi.
Léegi xaaral, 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 xaaral. Léegi xoolal, maa ngi jégalu, li tax may tëj sama micro sooy wax mooy damay bañ nga am écho moo tax. Donc xam naa bu xawoon na kii ci côté boobu tamit mu kii. Léegi aaya bi li mu wax dafa leer, ah maanaam daf ne yaa bani israila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum.
Yaa bani Israila, xam nga moom leer na, waxut ak jóobeen yi ak faaleen yi ak ñeseen yi. Yaa bani Israila la wax, daf leen tudd explicitement. Daf ne: uzkuru nicmati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alaalamin, wa anni faddaltukum ala alaalamin. Lii mu ngi nekk, xaar, xaar, xaar tuuti. Boo mënoon a xaar tuuti rek, s'il te plaît, ma daaneel. Merci. Lii mu ngi nekk ci aaya 147 ci suratu Baqara. Li ci topp mooy: wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafaatun wala yaxuzu minha adlun wala hum yunsaruun. Aaya bi ci topp mooy: wa iz anjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu al azaabi yuzabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna. Naa ko ni nag ba boo ne ma doy na ma taxaw. Yasumuunakum suu al azaabi yuzabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi zalikum balaaun min rabbikum azim. Wa iz faraqnaa bikum albahra fa anjaynaakum wa agraqnaa aala Firawna wa antum tanzuruun. Wa iz waacadnaa Muusaa 40 laylatan summa ittaxadtum al-ijla min bacdihi wa antum zaalimuun summa cafawnaa cankum min bacdi zaalika lacallakum tashkuruun. Wa iz aataynaa Muusaa alkitaaba wal furqaana la'allakum tahtadun. Merci beaucoup.
Taxawal. Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah, taxawal. Léegi Moussa, maanaam aaya bi dégg nga ci Moussa de ak Firawna. Dégg nga ci non? Firawna mi doon rey góor ñi. Yuzabbihuna abnaahum wa yastahyi nisaahum wa fi zalikum balaa. Aaya bi nga jàng léegi non? Ah, voilà. Donc moo tax léegi nag si aaya bi nga jàng, laf si ni nga ko jàng nii, ñëpp ko mën a jàng. Man mun naa ko jàng ni nga ko jàng nii. Tafsir bi ci boppam laa la wax nii. Da ngay dem tafsir ko ne ah, aaya bi kat Ibnu Kasir tafsir na ko. Te tafsir ñemuñ ko jël, maanaam tey jii Ibnu Kasir bu tafsir benn aaya, bu ci indee dégginam, am dégginam, ñi gis na kat Yonent bi sax nii la ko leer leer, dañuy dàq dégginu Ibnu Kasir boobu. Ndax yaa ngi dégg lu may wax bu baax? Donc tëb rek Yàlla suñu borom wax ne bani Israël la, gis nga wax ne la mën a gënal ba pare di la wattandiku loo bis boo xam dana ñëw, mënoo woon ramu, mënoo dimbali sa morom. Ah, donc noonu di leen wax, di leen naan leen fàttaliku leen ba may labal Firawna mu leen toppoon. Ah, yéen bani Israël, donc di leen wax comme njëkkee mooy sant leen samay xéewal yéen la wax. Aay bi lafz yi bu ñu ko déggee, lafz yi dañ koy xam ñun bu baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, du duñ ndam nag. Alhamdulilah, lafz yi bu ñu ko déggee rek suñu borom taala xamal nañu ko, jaar na ko ci ay nit, xam nga comme noonu. Léegi daal li ñuy wax ci boppam mooy aay bi man balaa ma see gën a xuus sëñ bi di ci indi maanaam yi wala yow damay dem ci tafsir bi pare.
D'accord.
Mbokk yaa ngi koy bind, bind leen, bind leen tafsir de, bind leen bu leen neexee.
Non, non, barakallah fiik. Léegi xoolal, non, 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 kii concentré wul ci ñun ñooy ñuy waxtaan, bul xool kii commentaire yi. Léegi xoolal, merci. Léegi xoolal, comme dégg naa nga wax léegi, su ma juumul, su dee juum naa nga mën nga ma gàgganti. Dégg naa nga ne léegi alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ndam wuñu, waaye lafzu yi suñ ko déggee dañuy xam li muy tekki. Dama bëggoon ñu def benn exercice man ak yow vite fait. Yaa bani Israël, lu muy tekki?
Yaa bani Israël mooy yéen bani Israël.
Merci beaucoup. Uzkuru, uzkuru ni muy lu muy tekki?
Uskur mooy sant leen, uskuru.
Uzkuru mooy sant leen, d'accord. Ni'mati, ni'mati lu muy tekki?
Mooy xéewalu Yàlla yi.
Allati Non, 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 yow topp ma rek, topp ma rek, s'il te plaît.
Ah, bi firi naa ko léegi de.
Man incha Allah du ma commenter ci li ngay wax.
Non, mais defe naa non,
non, non, non, xoolal, Dieu merci, Dieu merci, Dieu merci, xaaral, Dieu merci, Dieu merci, xaaral. Wax dëgg Yàlla, j'essaie d'être le plus équitable possible. Damaa bëgg a nekk ku juste, damaa bëgg a nekk ku maandu. Maanaam du ma commentaire ci ni ngay firee, du ma commentaire ci li nga wax. Man dama lay wax rek ngay firi. Buñ demee ba yegg, ñi ci ñiy déglu danañ juger. Nee nga yaa bani Israël mooy yéen banu Israël, ma ne la nañ jàll. Uzkuru, nee nga ma moom mooy firi sant leen, awma ci benn commentaire, nañ jàll, le peuple jugera. Ni'mati, nee nga ma mooy xéewal, nañ jàll. Allati an'amtu alaykum, lu muy tekki, s'il te plaît? Baal ma nga ubbi sa micro.
Yow laay débat bi andi nga ba fii nii, moom mënoo ñëw rek tey man ñu tëb ma rek laaj ma benn aaya. Su ma tëboon laaj benn aaya, laaj la benn aaya, ne laaj la loo xam ne xam nga ko, am nga si tontu.
Da nga naan bis ke tontu ko directement, ñëpp dégg. Mais laaj naa la benn laaj, tontu ko ba nga yegg si man, nga jël exemple ci benn aaya, ma ñëw waxal la aaya bi, ne la nañ dellu ci tafsir bi, nga la nga am ci benn point naa man nañ la ko kii wala nañ la ko kii. Saa man nekk ma ci nga nekk. Yaa ma raw fuuf, yaa ma gën a dégg arab.
Maa ngi d'accord naa maa ngi D'accord naa, maa ngi jégalu.
yaa ma dàq tafsir fuuf. Man xaw ma dara. Man jàngu man déjà man gars yi nee nañ man Google lay dem quoi.
D'accord naa maa ngi
Mais li ngay def nii di waxtaan quoi.
D'accord. Xoolal, wallahi.
Dëgg yàlla.
Dieu merci, xoolal. Dama lay Dieu merci, Dieu merci, xoolal.
Aaya bi man Aaya bi aaya bi yow.
Dieu Dieu Wi neex, s'il te plaît, nañ dégluwante. Li ngay wax nii répété nga ko 100 000 yoon. Man redondance, wallahi damaa am allergie redondance. Jàpp ci rek ñuy dégluwante. Sànq yow yaa fi wax ne damaa tey sax, nañ dégluwante s'il te plaît. Ah, loo wax benn yoon jarul waxaat. Incha Allah man li nga wax biñ commencé ba léegi mën naa la ko répété la. Voilà, merci beaucoup. Xoolal, man dama lay ñaan bul concentré wu ci commentaire yi, concentré wul ci man ak yow miy wax. Comme ça au moins nga mën a xam li may wax ak nga mën a xam lan nga may tontu. Léegi dang ne aaya bi Yàlla dimbale na la, ndamu wuñu lépp luñ dégg lafzu bi danañ xam li muy tekki. Ma ne la nañ def exercice bi, nga d'accord. Exercice bi mooy dama lay wax baat bi, nga wax ma li muy tekki, ñu jàll. S'il te plaît, jàppale ma ci loolu. Su dee mënatul nekk, nee ma mënatul nekk, man ma changé beneen modus operandi.
D'accord, macha Allah. Léegi li nga wax noonu, maanaam exemple tey mooy li ma la wax, jël nga benn aaya di ko jéem a tegtaloo, nga ne ma loo ci wax, ndax ban Israël alam yëpp la wax wala daf seen nam yonente yi. Ma ne loolu balaa ma si faa ma dem ci Ma dem gëstu ko.
Waxuma loolu. Waxuma loolu, waxuma loolu.
Waaw.
Bul ma waxal lu ma waxul.
Ah, kon
Bul ma waxal lu ma waxul, waxuma loolu. Bi ñu commencé ba léegi musuma fee wax ne Yàlla dafa wax banu Israël aalam bi yëpp la wax wala nangam. Dama ne la aalamiina yi Yàlla wax ni gënale na banu Israël ci seen kaw, ndax yonent yi ci aalamiina boobu lañ bokk, waaw wala déet? Lii mooy sama laaj. Ak bul déformé comme ni ma la waxee woon sànq, saa yi booy jéem a déplacer curseur bi maa ngi lay surveiller, waaw.
Waaw, da nga ne Yàlla bi mu waxee moom laa la wax. Xam nga yow li nga laaj ak lu dama ne la, da nga ne moom ndax yonent yi ci alam boobu lañ bokk wala bokkuñ ci, loolu nga wax noonu. Ku ne xam ne sax ban Israël, yow njaboot ban Israël, comme ni nga koy waxee Yaaqub, maanaam fa la yonent yëpp bàyyee ko. Mais imma di foofu noonu ma gis naa da nga soxla benn dëgg sarax, moo tax du ma ci xuus carrément. Baneen la kat aaya bi kat wax dëgg Yàlla, Yàlla wax na ko, waaye nag ñii la ci namm wala ñii la ci namm. Mais dama ñëw laaj ma ndax yonent yi ci ban Israël lañ bokk. Yow xam nga loolu, li nga may laaj noonu xam nga ko. Donc moo tax laaj yi ñu may laaj dafa xaw a teelaatee tuuti. Imma nag ñëw dina tafsiral aaya bi benn baat fer benn baat, bu fekkoon mooy waxtaan bi, bu doon maanaam man ak yow dañoo wax waxante, nga ne ma mënoo firi aaya bi de, man la mun naa ko firi. Moo xam ne kaa la defal leen débat ci kaw ngeen teg ñu firi aaya bi benn par am ku taxaw dañuy laaj benn jury laaj ma même su ma juumee du wax dara, day noppi parquet. Yaa ngi dégg? Après laaj la yow, mu ne Moussa mu ne yow jëmersi bi, yow mii yow yaa juum. Kon ma nangu loolu. Mais man loolu andi ma yaa ngi lekk sama temps bu bare bare, te sama laaj ba léegi tontoo ko depuis ce matin. Xaadim Bousso mënu koo tontu. Neen sëñ nee na ki bind loolu dafa juum, nee naa jàppal sëñ bi njuumte, ma jàppal ko njuumte, yow loolu ngay doo ko nangu. Waaw, lu waral loolu? Xaadim Bousso moo wax ñëpp dégg. Bu dee yaa ngi enregistré booy bi, tegaat ko booy tegaatal live bi, mu tax jàppaloo ko njuumte.
Xaadim Bousso
Jàppal naa ko njuumte.
Non, Mohamed, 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 s'il te plaît.
Donc yow loolu moo nekkoon débat.
Mohamed.
Man loolu rek mën naa ci bàyyi.
Mohamed, s'il te plaît, jàpp leen ci. Dieu merci, merci beaucoup. Léegi xoolal, man comprendre na pare woo pour nangu exercice bi ma la def loo ci firi aay bi, amul problème, mën naa changer ba indi beneen. Léegi ndax comme tudd nga fi Ibnu Kasir, tudd nga fi Tabari, wax ma ci ñoom ñaar kan nga bëgg ñu tafal la ni mu firee aaya bi, ñu tafal la ko léegi. Après nga wax ñu lan nga ci bëgg a wax, comme ça au moins nga tontu sama question bi. Ibnu Kasir wala Tabari, kan nga ci choisir? Ñoom ñaar, Ibnu Kasir wala Tabari, kan nga choisir ni mu firee aaya bi?
Waaw, xam nga mooy li wax tuuti rek, maanaam tey jii bu fekkonte ni aaya bii nii nu ko Ibnu Kasir firee wala nu ko Tabari wala, yaa ngi dégg, bu doon loolu moo nekk débat bi, kon dañ koy teg fii. Mais dañ doon waxtaan ba mu nekk parenthèse, nga mu tombé ci, mu dugg ci, te loolu te lii sax xam-xam la, moo tax waxtaan ci xam-xam am solo.
Man su ma demee di ko gëstu ji, dinaa si dégg, mun naa xool, du ma xool benn tafsir yem ci, dinaa xool yeneen tafsir, jëlee ci ab xam-xam tey jii, ndax sa laaj bii nii. Loolu maa ngi sant bu baax ndax Yàlla, parce que li nga laaj nii lu am solo la. Ku bëgg a tëgg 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 ndëgg, xaw ma yow mën na si jàpp nga. Waaw, ñëw ñëw, wala ma daaneel rek nga ñëw. Baal ma daaneel.
Non, baal ma, baal ma ñëw. Dieu merci, man je te comprends plus en fait. Man je te comprends plus sincèrement. Yow tantôt nga ne sama laaj bi amul njëriñ, tantôt nga ne sama laaj bi ndëgg sërëx la, tantôt nga ne sama laaj bi am na solo, yaa ngi ma ciy jaajëfal. Ban lañ ciy jàpp? Laaj bi am na solo wala amul solo? Yaa ngi ma ciy jaajëfal wala laaj bi ndëgg sërëx la? Xaaral, xaaral, daane la guma. Maanaam damaa bëgg a wax rek, maanaam man je comprends pas incohérence bii nii. Sànq wax nga fi laaj bi amul solo, laaj bi nañ jàll, lii du laaj. Sànq ñëw nga fi ni nga ne laaj bi ndëgg sërëx la, léegi nga ñëw fi ne laaj bi am na solo, yaa ngi may jaajëfal. Am na solo wala amul solo? Bref, léegi yow soo demoon di gëstu ji, ngir Yàlla dimbali ma ci tontu yu exact. Man balaa nga doon xam ne maa la mën a tontu tontu yu exact, nga nekk ne yow yaa may laaj question yi. Léegi yow soo demoon di gëstu ji, ban téere tafsir ak ban ngay dem di gëstu? Tuddal ñu tur yi ñu tafal la téere yooyu fii, comme ça ñu lijjanti mbir mi mu jeex, parce que sànq yaa ngi ñuy tuddal ay samedi ak suba, bëgguma ñu dem suba, bëgguma ñu dem samedi, tey la mardi. Tuddal ñu turu téere yooyu ñu tafal la ko fii, incha Allah ñu lijjanti masala bi mu jeex. Yan téere nga boo demoon di gëstu ji tey ci guddi gi nii pour dem xooli aay bi, yan téere ngay dem wax?
D'accord, léegi yow mën naa la comme mën naa def ni nga def tuuti, mun naa la laaj benn laaj yow tamit.
Vas-y, essaye.
Waaw, ndax ñu laaj boroom xam-xam mu ne may leen ba suba, ndax loolu maanaam loolu dafa xaraam ci diine, wala dañ koo sib, wala daal bu dee dafa am nga wax ma waaw.
Bon, pour ma tontu la tontu bu clair.
Koo xam ne rawatina koo xam ne du boroom xam-xam, maanaam rawatina koo xam ne noo xaama daaneel ku baax Fall kii ñas xaama daaneel, rawatina ku dul borom xam-xam, souvent koo xam ne du borom xam-xam, talibane maanaam day gëstu xam-xam, day gëstu, mun naa jëlee ci yow xam-xam, mun naa jëlee ci keneen xam-xam, mais teewul yaa ngi dégg loolu noonu yëpp, yaa ngi dégg, bu fekkente ne day am comme ma ñëw di jël ci yow xam-xam wala ma jël ci keneen xam-xam, yaa ngi dégg, du tey dañuy joxante cër, yaa ngi dégg. Man sama question bi ma laajoon ci lay delluwaat ba léegi. Li ma laajoon lan moom mooy ndax lii lan moo ci lay Xaadim tontu na, mais yow da ngaa këf bi muy tontu sax da nga gaaw dagg ko ne ko may ma ko ñëw continuer tontu woo di ma laaj ay laaj, di ma laaj ay laaj, ñëw ba ci aay bi ne ma nangam ne ma nangam. Léegi li ma laaj question bi rek leen la mooy borom xam-xam, rawat na man duma borom xam-xam, fa lay répété waat, ndax laaj ko ab masala, rawat na alxuraanu kan xam ne dafa diis, xam ne lu doy waar la, mu ñaan ngànt ne ba suba, ndax dañ ko koy nangul wala duñ ko nangul, dañ naan ko loolu dafa xaraam ci diine wala loolu laa bëgg nga tontu ma.
D'accord, léegi ma baal ma ci sa micro ma tontu la. Gis nga, danaa la tontu tontu bu explicite, bu leer, bu simple, nga xool naka la ñuy tontoo. Laaj bi nga laaj mooy laaj boroom xam-xam masala ci diine, mun na ñaan ngànt ne may leen ma ba suba, ndax loolu dañ ko araamal wala araamaluñ ko wala dañ koo sib. Tontu bi mooy sibuñu ko, araamaluñ ko, lu dagan la te lu ñëpp mën a def la ci boroom xam-xam. Boroom xam-xam bu nekk mën na koo def. Buñ ko laajee question bu teewlu tontu bi, mu ne teewlu ma ko, may leen ma ba suba ma gëstu ko, loolu amul benn problème. Li mooy sama tontu. Ñaareelu volet question bi mooy bu fekkee koo xam ne du boroom xam-xam nag, comme ni nga qualifié sa bopp, man dam bu ma doon bu doon man la dinaa la qualifié nu gën a kawe noonu, parce que man jàpp naa ne xormaal naa la, jàppee naa la boroom xam-xam. Bu dee yow la nag, maanaam ku amul xam-xam. Xaar, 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 xaar.
Du borom xam-xam.
Voilà, merci. Comme yow, baal ma, waaw, baal ma, baal ma, daane la, merci, daane la guma, s'il te plaît, bul ma dagg. Bu dee koo xam ne nag du boroom xam-xam, kooku warul mën a ñëw fekk coobare Yàlla gu mel ni Serigne Touba radiyallahu anhu wax waxam, mu ñëw naan daf koy lijjanti di ci laaj dalil, parce que kooku xamul lan mooy dalil. Kooku dafa war a bokk ci ñiy jàng di ci li Serigne Touba wax, wala di weddi, wala naan subhanallah, wala naan Yàlla na ko Yàlla jéggal. Maanaam kenn ku nekk dafa am rôle am. Soo dee boroom xam-xam, da ngay taxaw nga dëggal sa bopp, nga laaj ñu tontu, ñu laaj la nga tontu. Soo dee doo boroom xam-xam nag, waroo fekk mbindeefu Yàlla, coobare Yàlla gu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, nga ñëw taxaw naan da ngay jox bi ay bindam.
Voilà, lii mooy sama réponse ci sa question bi. Mën ngaa jël te nga dimbale ma tontu ma tontu bu simple yu précis comme ni ma la tontoon.
Waaw, ki affaire bi xaw na bari sax bi jaxasoo, waaye Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullah, Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullah. Léegi li nga wax léegi, maanaam nga ne ku nekkul borom xam-xam ndax sañ naa fekk wax di ko teg naan lo déedéet, ndax sañ naa yow li nga wax léegi, maanaam ku si gëstu, maanaam si gëstu foofu lañ toll. Mais lii ma def gëstu la, maanaam di leerlu, di laaj lu, di leerlu, loolu ngay def. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Dama gis benn mbind moo xamante ne bii gis contraire bi ci alxuraanu karim. Kon gëstu naa ba gis benn contraire ci alxuraanu karim. Yàlla wax ne yonent yi ñoom ñoo féetee kaw, ñoom ñoo gën sax la utiliser. Waaw, fadl gën la utiliser. Léegi kii ñëw wax mu féetee kaw, non seulement ma débat naa ak Sofiyanke, mu ngi débat ne faaw ko féeteelu kaw, ma ne ko ma indil ko ay ci alxuraan, mu soog a nangu. Donc mu soog a comprendre te amaana moom raw man ci alxuraan lay dellu, la ma ca xam ma ñëw leeral ko wax ca. Waaw, alxuraan ak sunna. Donc imaa nag ne nit bu bindee man ko man nekk ma borom xam-xam rek awma droit wax ci, awma droit, déedéet, am naa droit gëstu ci, leerlu ci lii la moom lii, parce que lii ub na sama bopp, bëgg naa si, bëgg naa ñu leeral la ma tamit. Bu dee mbind moo xam ne kenn mënu koo leeral la kat, loolu moom est-ce que jar nañu koy bind? Kon mbind ma amul maanaa.
D'accord, mën naa ñëw wala? Merci beaucoup. Léegi xoolal, merci. Léegi damaa dégg léegi nga wax benn wax ju am solo, di la fàttali nag. Xoolal, gis nga lépp loo fi wax bi ñu commencé ba léegi, bul jàpp ne da ngay wax wax ji bu bëree nii nit ñi dañuy fàttali li nga waxoon. Maanaam li ngay wax yëpp man maa ngi koy enregistré. Xaaral ma tegal la nga dégg pour wan la ne au cas où nga nar a weddi rek ñu teg preuve.
Yow mu soog a nangu, donc mu soog a comprendre te amaana moom raw.
Yaa ngi dégg? Donc tout ce que tu dis est en train d'être enregistré. En cas de besoin ñu génnee laatal la.
Dégguma de, dégguma, baal maa ngi doon wax sama xarit bi.
Amul problème, jàll na léegi.
No, arrière, no, arrière tuuti, baal ma. Li nga
C'est pas grave, man maa léegi kaw bàyyi ma.
Waaw.
Léegi xoolal, li ma la bëgg a fàttali mooy.
Dégguma li nga doon wax léegi léegi.
Dieu merci, amul problème, bàyyil ma continuer s'il te plaît. Merci. Da nga ne yow alxuraan ak sunna ngay gëstu te ci ngay wax. Kon boo gisee wax joo xamante ne jaaxal na la, da ngay ñëw nga laaj ko. Te wax ji da ngaa gis mu uute ak alxuraan ak sunna. Pourtant lii moo nekkoon waxtaan bi ci suba ba léegi, maanaam biñ commencé ba léegi man ak yow, lii moo nekkoon waxtaan bi. Ban aaya la wax ji wuuteeg ci alxuraan ak sunna? Fan la Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen kawe? Wala fan la ko yonent bi waxee ne yonent yi kenn du leen kawe? Lii moo nekkoon wax ji ci suba ba léegi. Léegi marhaban bi luy faax, comme yow yaa wax ne gis nga aaya bi ci alxuraan ak sunna, indil ma aaya bu Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen kawe. Maa ngi xaar, ñëwal léegi tey waxtaan bi jeex incha allah.
Waaw, waxuma la gis naa aaya bu Yàlla waxee yonent yi kenn du leen féete, maanaam yonent yi kenn du leen féete kaw de. Yonent yi si boppam moom Yàlla moo leen gënal ci alam bi laa wax. Surtout An'am la nekk.
Baal ma Baal ma ma répété li nga wax.
Yàlla wax loolu.
Baal ma ma répété li nga wax pour nga xam ne Baal ma ma répété li nga wax pour nga xam ne li nga wax jàpp naa
Kullan faddalna ala alamin. Waaw, non, déedéet, waaye man maa ngi sama gémmiñ nga répété. Bu ma répété, xaaral ma répété li may wax kay. Man mi ko déet, sëñ bi, bu ma waxal lu ma waxul waaye.
Vas-y, répété.
Bu ma waxal lu ma waxul kat. Te instant ngeen baal ma, gudd na, guddi, ngeen baal ma, guddi na instant yi nii wax dëgg Yàlla. Donc sama dëkkandoo bi, xam nga live, donc mënoo live mi mu bëgg na law, donc yéen a gën a xam. Fekk ma bàyyi ko suba, yàgg naa fi, awma sama tontu. Donc man sama gis-gis ci loolu par rapport ak ni ma gisee alquran, donc dama gis ne kii dafa juum en tant que nit. Yàlla na ko ci borom jéggal te yërëm ko, waaw, xaree ko aljana ci gën a kawee. Donc ñun loolu la wax dëgg Yàlla. Ñi naan daw daw heure yi bokkul, nekkuma Sénégal, ngeen baal mbokk yi. Yow mu nekk Sénégal mënoo tolloog man heure, donc lu ngeen baal ma, instant yi guddi na. Donc fi ma nekk nag, c'est pas ma leen koy wax tamit. Salaamaaleykum wa rahmatullah, wallahu a'lam.
Ko Dieu merci. Xam naa su dee yaa ngi may dégg, di la fàttali rek ne ñun soxlawu ñoo xam fi nga nekk. Voilà, wax dëgg Yàlla amul dugul benn information bu ñuy jëriñ dara. Ñun information bi ñu soxla woon na xam mooy yaa bani israil uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alamin, lu muy firi ak ndax aalamuuna yooyu noonu yonent yi ci lañ bokk wala bokkuñ ci. Mais quant à fan nga nekk ak da ngay reer rek, da ngay tëdd ak da ngay nelaw, On n'a pas besoin que tu nous racontes ta vie. Voilà. Beneen bi, mais graaw loolu sax, xaaral ma denc ko ba beneen keneen ci sama morom yi ñëw, incha Allah. Jaa ngeen jëf. Sufiyanke yi, wahabiste da ngay xam ni ngay jëflante ak moom. Voilà, toog di tari ay aaya, di tari ay hadis, di lijjantiwut sa problème ak wahabiste.